Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadri miqdaari azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmat shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëw léegi suñu darsu ci masala Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ngi ñëw ci su'ila radiyallahu anhu min hadrati tilmisaniya an qawli saahibi al-ibriz fi axiri al-bab athani wa nassuhu summa allamani radiyallahu anhu tawhid as-sufiya al-aarifina billah wa qala li hadha alladhi kanat alayhi sahabatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi mawdi'in akhar wa jami'u salafi salih. Wa qultu ba'da an alimtu isharatahu radiyallahu anhu ya sayyidi law alima an-nasu hadha al-haqqu fi tawhidi maftaraqat al-ummatu ila 73 firqatun. Dañoo laaj Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ca xadara ba ca Tilmisaan, boobu mu ngi Tilmisaan. Ñu laaj ko ci waxu borom Ibriz. Ibriz nag buñ ko waxee téere la, ki bind téere bi mooy Cheikh Abdoul Aziz Dabakhi radiyallahu anhu, nga xam ne moom lañ tuddee Cheikh Abdoul Aziz Dabakh bu Seydi El Hadji Malick. Xutbu la woon ci jamonoom, njàngam soriwul woon waaye bindoon téere. Am nañu wax ne Wadduha wala la yemoon, waaye lu mën a xew rek moom moo bind Ibriz, téere bu ñuy wax Ibriz. Léegi nag téere Ibriz boobu noonu ca fin ba ci buntu ñaareel bi mu ne mu ngi fa wax xamal na ma radiyallahu anhu maanaa tawhidu suufiyanke aarifuna billahi. Mu ne wax na ko itam ne lii la saxaaba yi alayhim radiyallahu anhum doon xam, dégg nga, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam yonent bi nii la nekke woon ak saxaaba yi, dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam. Mooy nan? Mooy di leen waxtaanal ci xam-xam Yàlla, dégg nga, di leen àggale itam ci Yàlla. Noonu la yonent bi nekkoon ak saxaaba yi. Te loolu li koy dëggal mooy soo demee ci suratul jumua, huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuallimuhum alkitaba wa yuzakkihim, dégg nga, wa yuallimuhum alkitaba wa yuzakkihim, dégg nga. Loolu mooy tegtale ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax ak saxaaba yi ci xam-xamu xaqiqa, dégg nga. Mooy huwa alladi baasa rasulu, huwa alladi baasa fil ummiyina rasulun minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata, waaw, wal hikmata wa in kaanu min qabli la fi dalalin mubinin, dégg nga. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon xamal sahaaba yi, mooy xam-xamu xikma. Ba noppi wa yuzakkihim, mu leen di tazkiya. Tazkiya bi mooy jël seen xol yi, dégg nga, defar leen ci Yàlla, dégg nga. Loolu mooy tazkiya bi, mooy tarbiya leen. Ba noppi xam-xamu xikma bi nag moom mooy xam-xam Yàlla bi radiyallahu anhu. Léegi nag mu ne moom Seydi Abdou Aziz Dabakhi mu ne xam-xam boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xamal, dégg nga, sahaaba yi, du leneen. Mu ne fi mawdin axar, mu ne beneen ci beneen place wax na ne wa jamiu salafi saalih, dégg nga, ak mboolem nit ñu baax ñi. Salafu saalih mooy wali Yàlla ñi nga xam ne ñëw nañ ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mel ni ki ñoom Seydi Daawuda Ta'i, Maaruf Qarxi, dégg nga, ak ñoom kii Habibul Ajami, Imaamul Junaydi, Sirri Siqti, dégg nga, demet ba ni nga ñëwee ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, ñoom ñooy salafu saalih, dégg nga. Mu ne ñoom ñëpp, dégg nga, ak saxaaba yi xataa ci salaf saalih lañ bokk. Mu ne ñoom ñëpp, dégg nga, xamle wuñu woon lu dul ne xam-xamu xaqiqa, lu dul xam-xamu Yàlla radiyallahu anhum. Mu ne fa qultu baada an alimtu isharatahu radiyallahu anhu. Mu ne mu wax nag ginnaaw ba mu xamee junj boobu radiyallahu anhu, mu ne yaa seydi. Après nag ci la laaj ne ko yow sang bi, law alima naasu, su fekkoon ne nit ñi xam nañ Haazal xaqu bii dëgg fi tawhid, maanaam ci tawhid bi, su fekkoon nit ñi xam nañ dëgg bii ci tawhid, mu ne maftaraqatil ummatu ila 73 firqatan. Mu ne su fekkoon ne nit ñi xam nañ dëgg bii ci tawhid, mu ne kon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ xaaju, dégg nga, 73 xaaj ak ñett. Waaw, 70 xaaj ak ñett. Lii nag xadis la. Léegi xadis boobu mu ngi junj xadis bi nga xamante ne ki ko génne mooy Xaafis Suyuti, mu ngi ko génne ci Jaamiul Kabir, dégg nga, ak Ibnu Maaja fi sunani taba ak fi sunanihi Ibnu Maaja ak Tabaraani, moom itam génne na xadis boobu, dégg nga, ci Mu'jamam al Kabir, dégg nga. Ñu jëlee ci Awf Ibnu Malik, wax na ne qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam iftaraqatil yahudu ala 71 firqatan. Yahud yi dañoo xaaju ci 70 kuréel ak benn. Mu ne fa waahidatun fil janna wa 70 fi naar. Mu ne benn kuréel rek moo dugg aljana, 70 yëpp yeneen yi de safara lañ jëm. Mu ne waftaraqati nasaara ala 72 firqatan. Mu ne nasaraan yi dañoo xaaju ci 73 kuréel, dégg nga. Mu ne fa 71 fi naari wa wahidatun 72, maanaam nasaraan yi ñu ngi xaaju ci 72 ci kuréel, dégg nga. Mu ne waaye 70 yi ak benn bi ñëpp safara lañ jëm, dégg nga. Mu ne waaye benn bi moom moo dugg aljana, dégg nga. Mu tekki ne walladi nafsu Muhammadin bi yadihi, maa ngi gën ci ki nga xamante ne, dégg nga, yonentu mooy wax sallallahu alayhi wa sallam, mu ne maa ngi gën ci ki nga xamante ne ci loxoom la bakkanu Muhammad nekk. Mu ne la tafriqanna, dégg nga, ala 73 firqatan, dégg nga. Mu ne sama xeet bi dinañ xaaju ci 70 kuréel ak ñett la ñuy xaaju. Mu ne fa waahidatan fil janna, benn kuréel rek moo dugg aljana, dégg nga. Mu ne wa 72 fi naari, mu ne 70 yi ak ñaar yépp safara lañ jëm, dégg nga. Qiila ya rasulallah, ñu wax ko yonent bi, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man hum, ñooñ ñooy ñan, ñoo ñooy ñan? Mu ne aljamaatu, mu ne mbooloo mi, mbooloo mi, waaw, aljamaatu, mbooloo mi. Loolu nag lu jara bàyyi xel la, waaw. Léegi nag loolu itam xadis boobu la junju, mu ne su fekkoon ne nit ñi xam nañ dëgg-dëgg lan mooy xaqu tawhid, suñ xamoon dëgg-dëgg tawhid, mu ne kon dëgg-dëgg kon kuréelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ xaaju 70 kuréel ak ñett, kon duñ ko xaaju. Waaye lii seen problème mooy ñàkk xam tawhid, moom moo leen yóbbee ñu xaaju 70 kuréel ak ñett. Kon nga jàngee ci ne ñi sahaaba yi doon laaj, ñi sahaaba yi doon laaj yonent bi, ñoo ñooy ñan? Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo tënku ci xaqiqa, ñoom ñooy ñi tënku ci tawhid. Te Cheikh Tidiane waxoon na ne taw xaqiqatu tawhidu laa tudraku maadaama anta muwahhidun wallahu muwahhadun fa sama isnayni fay na tawhidu. Mu ne dëgg-dëgg tawhid du ngeen ci àgg mukk feeg yow yaa nga fa, dégg nga, di wéetal Yàlla, Yàlla nekk fa itam di ko ñuy wéetal. Mu ne su boobaa ñaar am na fa. Cheikh Tidiane mu ne su boobaa ñaar am na fa. Kon ana tawhid foofu? Tawhid amu fa. Fu ñaar am rek, mu ne foofu tawhid amu fa. Kon ñi saaba yi doon laaj, dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko gaa yooyu nga xam ne ñoom ñooy dugg aljana ñoom kese, yeneen 70 kuréel ak ñaar yëpp safara lañ jëm, ñoo ñooy ñan? Mu ne mooy mbooloo mi. Mbooloo moomu nag mooy mbooloom Cheikh Tidiane ñi nga xam ne ñoo tënku ci xaqiqa, dégg nga, te ñooñu la Cheikh Tidiane doon wax ne taati faydatun ala ashaabi. Yaa ngi dégg, man loolu laa gëm, dégg nga, hatta yadxula naasu fi tariqatina afwaajan afwaajan, dégg nga. Waaye boo ñëwee ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, moom dëggal na loolu ci waxam, moom ma yuhibbuni wa man yaraani fii jannatil xuldi, ku ma bëgg ku ma gis rek yaa ngi ci aljanaay xuldi. Kon dëgg-dëgg aljana ji mooy jamaa bi, mooy mbooloo mi, dégg nga, radiyallahu anhu. Mu ne su fekkoon ne ñoom xam nañ loolu, xam nañ xaqiqa boobu, mu ne kon dëgg-dëgg mbooloom yonent bi duñ xaaju loolu yëpp. Kon nga jàng ci ne mbooloom yonent bi ñëpp bokkuñu xam xaqiqa. Mu ne zaada fi mawdiin axar, mu ne doole na ci beneen wàll, beneen barab. Mu ne wa qad irtaxtu, foofu nag la féexee, wa atman na qalbi, sama xol bi dal, aw kalaaman haada maanaahu, maanaa wax ji daal lan moo war a nekk maanaam. Fa qaala naam, mu ne waaw. Cheikh Tidiane mooy nettali. Foofu nag Cheikh Tidiane lañ laajoon loolu, dégg nga, wax jooju daal lu mu war a doon. Cheikh Tidiane ne wa huwa alladi araada nabi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, an yaktubahu lahum Fi kitaabin inda wafatihi sallallahu alayhi wa sallam hatta la tadillu ummatuhu baadahu abadan. Mu ne soo xamul loolu, maanaam soo xamul loolu, mu ne loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam namoon a bindal saxaaba yi keroog bi nga xamante ne wax na leen ne indi leen benn téere wala benn dara ma bindal leen sama ginnaaw, su ngeen deexee, su ma deexee sama ginnaaw, mu ne du ngeen réer, dégg nga, sama xeet bi du réer abadan. Mu ne loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon a bindal, dégg nga. Kon mooy huwa alladi arada nabi sallallahu alayhi wa sallam an yaktubahu, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam moom mu bindal leen lahum ñeel ñoom sahaaba yi, yaa ngi dégg, fi kitaabin ci téere inda wafaati, ba mu bëggee ba mu demee bay waaj a génn àddina. Xam nga yonent ba muy waaj a génn àddina dafa woo sahaaba yi ne leen indi leen ma bindal leen, dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne hatta la tadillu ummatuhu, ba xeetam bi duñ réer, dégg nga, baadahu ginnaaw abadan. Lii la Cheikh Tidiane wax, dégg nga, maanaam tawhid, xam-xamu tawhid la yonent bi bëggoon a jàngale, dégg nga. Loolu nag hadis la boo xam ne moom itam dañ ko ci junjo. Hadis bi ki ko génne mooy Bukhari radiyallahu anhu, mu jëlee ko ci Ibnu Abbas, wax na ne lamma xudira nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala fil bayti, dégg nga, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa fil bayti rijalun fihim Umar ibn al-Khattab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba feebar, Ibnu Abbas mooy nettali, mu ne ñu bëri ci sahaaba yi ñëw nañ fekk ko ci biir néeg bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi ci biir néeg bi. Mu ne ay góor ñu bari, mu ne ci biir góor ñi nag fihim Umar ibn al-Khattab, Seydina Umar ibn al-Khattab mu ngi woon ci biir. Qaala, mu ne yonent bi moo wax, halumma uktub lakum kitaaban lan tadillu baadahu, ndax yéen du ma leen bindal benn téere boo xamante ne après yéen du ngeen réer sama ginnaaw. Waaw, du ngeen réer sama ginnaaw ci téere boobu noonu, yéen ñëpp ci ngeen di ngoy. Qaala Omar, Omar wax, inna nabi sallallahu alayhi wa sallam galabahu alwajuu wa indakum alquran, dégg nga, fa hasbuna kitaabullah. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne metti bi moo ko sonal, metti bi moo ko ëpp doole, maanaam bu ko kenn jox téere bu mu bind dara, parce que yonent bi mettit bi moom moo ko sonal, dégg nga. Seydina Omar mu ne fa hasbuna kitaabullah, doy nañu téere Yàlla bi mooy alquran, bu kenn jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leneen mu bind, parce que dafa ragaloon yonent bi bind loo xam ne ginnaawam jullit ñi duñ ko mën a def, te toll na ci moment boo xamante ne pour moom mettit bi sonal na yonent bi ba si yonent bi nekkatu ak sago sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar mu ne fa hasbuna kitaaballah, mu ne waxtalafa ahlul bayti, waa néeg bi yëpp nag ñu wuute. Am na ñu wax ne déedéet, il faut ñu jox ko, am na ñu wax ne déedéet, kenn du ko jox. Waxtasamu, ñi nekk di xuloo ci biir néeg bi te fekk yonentoo nga fa. Allahu akbar. Lii moo taxoon ba laylatul qadri réer ñu encore. Waaw, sahaaba yi lu doy waar la daal, dégg nga. Mu ne fa minhum man yaqulu qarribu, am na ñoo xamante ne wax nañ ne jege leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaktub lakum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jege leen yonent bi mu bindal ñu sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Mu ne kitaaban lan tadillu baadahu, mu bindal ñu téere boo xamante ne ginnaawam du ñu réer. Jege leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bindal ñu téere boo xamante ne ginnaawam du ñu réer mukk. Waaw. Wa minhum man yaqulu ma qaala Omar, am na ñenn ci ñoom ci saaba ñoo xam ne wax nañ li Omar wax, dégg nga, yonent bi jaruñ ñu koy topp parce que toll na ci méttit foo xam ne mun na am bu ñu bindalee ginnaawam dootuñ mën a topp li mu ñu bindal. Mu ne fa lama aktharu al-laghata wal ixtilaaf, seen coow li ba mu baree ak wuute gi ñu wuutee inda nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala yonent bi ne leen quumu, jóg leen, anni, quumu anni, jóg leen ci man, génn leen. Loolu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, jóg leen te ngeen génn fii, dégg nga. Qaala Ubaydillah, foofu nag la Ubaydullah waxee ne, dégg nga, mu ne fa kaana Ibnu Abbas yaqulu, mu ne foofu nag nga dégg Ibnu Abbas di wax ne inna raziyata kulla raziyati, dégg nga, kulla raziyati, dégg nga, ma xaala bayna rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa bayna an yaktuba lahum zalika alkitab. Mu ne musiba dëgg dëgg musiba, mu ne musiba dëgg dëgg musiba mooy li dox diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba yi ba bindalu leen lim leen bëggoon a bindal ci téere boobu noonu. Mooy loolu mooy dëgg-dëgg musiba, ba yonent bi dem na mu rëcc leen ba bindalu leen li leen bëggoon a bindal, yaa ngi dégg, ci téere boobu noonu. Lu tax? Mu ne min ixtilaafihim wa lagatihim, ndax wuute gëñ wuute, yaa ngi dégg, ci kanamu yonent bi ak xuloo bi ñu doon xuloo ci kanamu yonent bi. Loolu nag saabi yi wala taalibe bu nekk war na koo jàngat. Waxtu woo ñëwee sa kanamu sëriñ, ngela bu fa nekk di coow, Bu fa nekk di xuloo, bu fa nekk di wax yenn kii, parce que wali Yàlla yi ay waaridaat dañuy wàcc ñoom te dañuy soxla wéet, am ñu ñu waxtaane waaridaat yooyu dénk leen leen. Waaye foo fekk taalibe buy toog ci kanamu sëriñam di mbéb mbébi ca kaw di yuuxu, ñàkk teggin dëgg la def, bu ci sikki sàkk sax. Moo tax Ibnu Abbas mu ne raziyata inna raziyata kulla raziyatin ma xaala bayna rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bayna an yaktuba lahum zalika al kitab. Mu ne musiba dëgg-dëgg musiba mooy li dox diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabaam yooyu, dégg nga, ba mujj bindalu leen téere boobu mu bëggoon leen bindal, dégg nga, ndax wuute giñ doon wuute ak xuloo bi nga xamante ne ñu ngi ko doon xuloo, dégg nga. Boo demee ci Sahihul Bukhari yi da nga fekk loolu noonu. Loolu nag Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne li yonentu bëggoon a bind ci téere boobu noonu, mu ne mooy tawhiidu, dégg nga, tawhiidu xaas yi, maanaam tawhiidu xaas yi, dégg nga, li leen bëggoon a bindal mooy tawhiid rek, mooy wéetal Yàlla. Cheikh Tidiane nag jàngal nañu wéetal Yàlla bi, wax nañu ne xaqiqatu tawhiidu laa tudraku maadaama anta muwahhidun wallahu muwahhadun fa samma isnayni fay na tawhiidu. Dëgg-dëgg tawhiid du ngeen ci jot mukk ngeen xam ko feek yéen a ngi fa di wéetal Yàlla. Yaa ngi dégg, ak Yàlla mi ñuy wéetal ma nga fa. Mu ne su boobaa na fa samma foofa isnayni ñaara fa ne fay na tawhiidu. Mu ne léegi ana tawhiid foofu? Foofu amul tawhiid. Kon Cheikh Tidiane wax nañu téere bi yonent bi bëggoon a bind, waaye téere boobu nag, dégg nga, radiyallahu anhu, Cheikh Ibrahim moom moo ñu ko indil, dégg nga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaari azim. Ñu tëj fi darsu bi, incha Allah ba suba ñu continuer.
Salaatu Fatiha fangasila ras ba ca bàyyi ku ko kaw nga mel rete siri barama. Samsul maarif ya jami ya jami bo talal ki doon yonent barama. Samiñi armiño muy góor jara def na may reer lu max mu ci budul ko leen siri barama. Samsul maarif ya jami bo talal ki doon yonent barama. Samiñi armiño muy góor jara def na may reer lu max mu ci budul ko leen siri barama. Samsul maarif ya jami bo talal ki doon yonent barama. Bu jël xorom ci ko ci seen du boobe dama yaram xam bañ taay mu.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.